Wa barakaatu mbokki STTV, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen ndokkeel bu baax a baax. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci vidéo bu am solo ci ñetti tur Yàlla yi am solo yi, Allahu Wahab Sarion, muy 660, tolloog Badion Daja Saqabu Hakimu. Waaw, waaye loolu moom nekkul luñ mën a jàngale. Maa ngi dog ngànt ci borom xam-xam yi. Li ñuy jàngale daal mooy Allahu Wahabu Sarion 660, tolloog 10 ismu zaat, 66 multiplié par 10. Mbokk yi, balaa loolu ñu fàttali leen groupe STTV WhatsApp bi. Groupe WhatsApp bi mi ngi dox, incha Allahu taala. Ñu ngi leen di xamal ne inscription bi 20 000 francs la, comme ni ñu ko daan waxee. Ku jekkul nag jarul ngay woote, na nga bàyyi ba jekk rek nga woote, ñu dugal la incha Allah, ndax wax naa ko ba mu leer. Ba tey ma leen di wax ne ñi ngi ba bëgg a lancer ab livre, ab téere boo xam ne ci asraar lay wax. Téere baa ngi tudd Sajaratu Tuuba vol numéro 1. Xam naa dina génn le 14 août incha Allahu taala. Ci la ñuy def lancement wu téere bi fii ci Kër Mbaye Fall. Téere bi nag dafa am prix boo xam ne prix réservation la, maanaam ñi nga xam ne laata téere bi la ñuy commandé, bokkul ak ñi nga xam ne bu téere bi génnee ba noppi liñ leen koy weccee bokkut. Téere baa ngi tolloo ci lu tolloog 130 pages daanaka, lépp ci ilmul asrar lay wax. Ku ci bëgg lu am loo leeral ba woote ci 77 507 38 63, dinañ la ko leeral la incha Allahu taala. Mbokk yi, tey dañ leen indil musalas bu am doole lool, nga xam ne boo amee soxla ci wàllu xaalis, waaw wahaabu googu sa tur nga fay def, yow mi bëgg xaalis bi. Haaw allahu gi nga def ci allahumma urzuqni maalan, mooy vo boo ma def foofu. Sariyon ayin gi nga def somme bi nga soxla, bu dee 100 000 la nga def, bu dee 200 000. Moom nag attan na ba 660 000 francs dana ko génne incha Allahu taala. Su ko defee boo noppee, allahu sariyon ngay liggéey 660 ñetti yoon ci benn jotaay. Da nga ko def 660 fois ñetti yoon ci benn jotaay, nga liggéey ko diirub 9 fan incha Allah. Lépp loo ci def dana ñëw incha Allahu taala. Loolee nag boo koy liggéey da ngay tëdd musalas bi nii, nga takk ko ci sa bopp kurus. Waaw, nga def ko téere, takk ko sa bopp kurus, beneen bi nga def ko sa suuf sigaada incha Allah. Chers frères et sœurs, nous sommes revenus avec un secret de 660 Allah Wahab Sari'an. Ça se correspond avec Badia'u Daya Saqabu Hakimu. C'est un nom de Dieu très puissant, mais on peut pas l'enseigner sur la YouTube là, non, non. Donc aujourd'hui, je vous enseigne ce moussalas là. Si vous voulez de l'argent en urgence, ça peut amener jusqu'à 660 000 francs CFA. Le wa de Wahab, vous mettez votre nom là-bas. Et le ha de Allah, le vœu, Allahumma urzuqni malan, et le ayin de Sari'an, la somme que vous voulez. Je répète bien, ça peut amener jusqu'à 660 000 francs CFA. Et tu mets le khatim en deux. L'un, vous l'attachez sur la tête de votre chapelet et l'autre, vous le mettez sous votre tapis, Inch'Allah. Et le zikr se fait ainsi. Tu fais Allah Wahab Sarion 660, mais trois fois sur le même lieu. Et vous le faites pendant 9 jours, Inch'Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.